Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Waxal ak jigéen noppi.
Jiga, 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 lu xew?
Jëmm ji taxaw dafa ñëw léegi fekk Maam Waalo mu toog, mu jël xar may Maam Waalo, ni dama bëgg Maam Waalo, waaye dama ni ko Maam Waalo mi ko bëgg bëgg ku baax, waaye nag da di nit koo xam ne femme battante la, ci ay xar la yëngu. Tubaarkàlla, mi ngi ñaxiraat, tubaarkàlla, macha Allah, yomb la xar loolu baax le ko. Mu ni ma nag jigéen yow foog nga fekk ma ñaxiraat, ma may la xar. May na Maam Waalo xar, lu mu digee nag def ko, lu mu digee rek def ko. Dem la fekk Maam Waalo ci heure bi ni ko naa la may xar, tey ñëw na indi xar bi. Kon nag preuve à l'appui. Kon nag nan ko fekk ñaxiraat, jënd ko, jënd xaram yi, ndax mooy nu marque bi tudd Xayaan ferme, Xayaan ñàkk laa xam wóorul, taalibe Sëriñ Babacar.
Lan nga wax ci geste bi nga xam ne defe naa ne sa jigéen def na ko ni ki démb? Defe naa ne yombul, ku ci nekk yaa ngi bëgg li nga xam ne def naa ne moo di xar, tey mu defal li ni mel, loo ci wax?
Xanaa kontaan ci rek, parce que nag kii mënuma koo fay. Démb daa ñëw dugg ci foire bi, wër ma ba gis ma, ne ma yow yaa ma fi indi, man dama laa bëgg, Yàlla rek moo def ma bëgg la. Ma ne ko ay waay mais Sabour yow la baax nga de. Mu ne ma man ay xar laay yëngu, ci ay xar laay yëngu, ay xar laay jaay, te nag ay xar yu ñu defar ba pare nag moo ci gaaw, moom lay jaay, tubaarikàlla. Mu ne ma bu subaa dinaa ñëw andi la xar mi bàkk Sëñ Tuubaa fi la fekk mbay ko ci am. Sànq damaa ñëw de mu def délégation andi carton xar bi, defar ko ba pare nag dama maa la ko may, lekk ko mu rek sa jàmm.
Defal Sénégalais yi tey ba tax na ku ci gis rek ndeysaan yéene la li nga xam ne moo di teranga.
Man kay xaw ma man lan laa defal Sénégalais yi, waaye xanaa gën a góorgóorlu rek, gën a góorgóorlu rek, parce que foire bi wax dëgg Yàlla neex na neex goo xamante ne nii man dama ca gis sama bopp, ndax nag tubaarikàlla foire bi ku dugg ne ana Maam Waalo, ku dugg ne ana Maam Waalo. Kon loolu sant Yàlla la. Maa ngi sant nag Maman Virgile bu baax, ndax lépp moom la, ndax nag bi mu méttee mu métti loolu da tar, gisuma kenn, moom rek laa gis, leer na jigéen mi. Kon Maman Virgile yàlla na ko Yàlla may jàmm. Moo tax ma ne laa kesu lu salu ca kaw ca kanam, saluwut mais samu, parce que nag dafa dooleel nañu de. Man dama dooleel na ma, man nag jàppale na ma. Barke Alaaji Fàllu, maa ngi doon toog sama kër di live, Sénégalais yi di ma tapoteel, di ma dooleel, mais nag pour ma am ak sa gis leen, Maman Vulgaire la. Kon damay sant Yàlla, di sant sama yaay, di sant Maman Vulgaire, di ko sant moom mi nag bu baax a baax a baax a baax.
Ñu nuyuwaat la rek encore une fois, ñu bàyyi la nga présenté wu ak mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel.
Waaw, man maa ngi tudd Soxna Astou, moom entreprise bu ñuy wax Xayaat Ferme, nga xamante ne tool la di yëngatu ci lépp luy élevage, wàllum ginaar, xar, lépp loo xam ne nag si loolu la yëngu, ci loolu la ñuy yëngu daal, lépp luy agriculture ak élevage la ñuy yëngu. Ñoo ngi Sangalkam, plus précisément Ñaxiraat, foofu la boutique de bi ñuy jaayee, boutique bi foofu la nekk. Dañuy def livraison partout ci Dakar, foo mënti nekk, livraison 2000 francs ngay fay, mais ku mu neex tamit nga déplacé wu nga ñëw, voilà.
Lan nga gis ci Mame Wallo tey ba offrir ko li ni mel, parce que yombul, wax naa ko léegi?
Waaw, li ma ko may xar la, mais dama ko yéene. Je l'ai fait avec le cœur, ndax moom dama koy suivre. Tey sama waa boutique bi ma ne leen Maam Waalo laa yóbbul xar bi, sama benn assistante dane ma yow moom chaque jour da ngay waxtaane Maam Waalo. Waaw, moom bokk na si ñi nga xam ne su ma wàccee dama leen di suivre. Benn vidéo mën naa koo seetaan lu mat ñetti yoon di reetaan. Waaw, moom dama ko bëgg naturellement, moo tax ma may ko ko, dama ko may pas pour mu wax ko wala dara, mais gratuitement, parce que dama ko bëgg. Maam Waalo nit ku ma bëgg la, waaw.
Nga doon une femme entrepreneur, defe naa ne di yëngatu ci wàllum am solo. Tey defe naa ne lan ngay wax mbokki sénégalais yi nga xam ne defe naa ne dañuy bëgg di féewale ay askan te dañu nekk ay jigéen, ñoom ñëpp war nañu mën a tàppee comme ni ko Maman Vulgaire defee, loo leen di wax, ban conseil?
Waaw, conseil bi may joxe rek mooy àdduna moom liggéey moo ëpp solo, parce que boo ñëwee si foire bu toll nii nga gis ne jigéen moo ko organisé, en plus stand yëpp boo ñëwee, man si li ma gis gisuma ci góor, jigéen ñoo fi nekk di daan doole, di fi nekk ba ay yenn heures yi. Jigéen ñi ñu am jom lañ te bàyyiñu benn domaine. Boo ma xoolee man maa ngi ci domaine boo xam ne agriculture, bu njëkk ba góor ñi lañ ko daan bàyyeel ak élevage. Jigéen ñi ñi ngi ci. Maam Waalo ngi nii yor doomam, macha Allah, mu nekk xale mu koy jàppale. Jigéen ñi am jom, brave. Ku ci mel ni kii ma àndal sama tata la, moom businessman bu mag la, di dem Chine di ñëw. Donc ñoom jigéen ñi ay jàmbaar lañ, dawuñu dara, ñi ngi daw, bàyyiwuñu dara. Donc nit ñi ñi nga xam ne dañuy nekk ci yeneen nañu focus, xam ne àdduna liggéey rek moo am solo. Voilà, benn leer benn la, voilà, bàyyi kaa yi ak féewale amul njariñ daal, ndax liggéey moom lu mu la mayul rek du la ko xañ, di nga am sa dignité te.
Amee sa soxla faj. Waaw, loolu laa.
Merci beaucoup, te dinañ la seet si ba sa ñaxiraat.
Incha Allah, dinaa leen xaar avec plaisir, incha Allah.
Maman, lan nga ciy dolli rek? Vraiment, yow ñu ngi yaa ngi yëngatu ci wàllum solo, ku la gis xam ne femme brave nga vraiment. Donc lan ngay wax ci li ni mel?
Xanaa am ci contentement bu rëy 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 ak mbégte. Jigéen buy daan doole, loolu dafa am solo, dafa am fu mu lay yóbbu. Maanaam jigéen waroo sax dépendre rek ci sa borom kër bu la jox wala sa frère. Yooyu c'est dépassé. Donc da nga war a am sa autonomie bopp. Boo amee sa soxla, sa njaboot nga war a tabax. Pourquoi pas jigéen ñi mënuñu créer lu ëpp sax lii? Donc lii dafa dañu am mbégte ak contentement ak fierté bu baax a baax a baax, di wax ne nañu gën a jàppoo. Réew yi développé yëpp, fu mel ni Chine, soo demee amul toog, ñëppay liggéey, góor, jigéen, mag, ndaw. Foofu ngay gis magu 80 ans di liggéey loo xam ne yow sa morom mënu ko liggéey. Voilà, donc nañu liggéey, ñu bàyyi détail, bàyyi xiiroo, bàyyi ŋaayoo, bàyyi diviser. Loolu nañ def attention ci loolu. Non, diviser moom baaxul. Man bëgguma nit koo xam ne da nga négatif.
Ku ko def, Yàlla rëbb na la.
Wallahi, loolu xam naa bu ñu tegoon benn oustaz dina ci wax, mais dañu diviser baaxul, day delloo réew gannaaw. Na ñëpp bëggante, na ñëpp jàppalante, comme ça ñu mën a dem ci kaw. Yéen ñii dañ leen war a jàppale, ngeen jàppale ñu. Donc Yàlla nañ Yàlla suturaal, Yàlla doolu ñu xéewal, sàmm leen, aar Sénégal, Sénégal ca kaw ca kanam, incha Allahu rabbi. Man nag meuble yu rafet yi maa koy jaay, déco yi. Maa ngi nekk Kër Ndiaye Lo, cité Nouvel Horizon. Waaw, foofu laa nekk. Donc yàgg nañ di dem Chine.
Doxantu ñëw, ñu gën a yaatal.
Incha Allah, loolu Loolu dinañu def plaisir bu baax a baax a baax, incha Allahu rabbi.
Bu ne affaire li ni mel.
Du ci jàng rek la ñuy réussir. Kii ngay ki doon wax léegi nii def na université ba am ay diplôme am yëpp, mais gis nga agronome la te ingénieur la, mais dafa mujj demaat di defaat leneen. Pourquoi pas ndaw yëpp bëgg a yaakaar ne ci jàng rek ngay réussir? Moom exemple la ci côté boobu. Donc tamit ñu ngi wax jigéen ñii sëy, ñoom tamit nañu góorgóorlu, bàyyi ay naanaani ataaya, ay waxu détail. Man loolu xaw ma ko, gëmuñu ko sax ñun. Wallaay, na ñëpp liggéey, Sénégal dem ci kaw. Merci beaucoup.
C'est un plaisir vraiment.
On est fiers, merci.
Aja, gis ngeen ni mel Ousmane, ñu defal leen benn décryptage bu ndaw rek. Ñii taxaw nii ay femmes yu brave lañ vraiment. Defe naa ne li ñu def am na solo te yomb ci digg réew mii nii. Li mu waxoon da koo def vraiment. Dafa gis lu rafet ci ki nga xam ne moo di Mame Wallo, moo tax mu offrir ko ni mel yomb ci doon réew mi. Ñu doon ay femmes yu nekk jàmbaar vraiment. Defe naa ne démb ku gis Maman Vulgaire, man démb dama ko seetaan ci live am ba 3 heures du matin, muy nelaw ci kaw live bi di ëbbali, nga xam ne yombul daal. Donc xale jigéen ñi nañu xool ci yaay booy yi nii, nañu góorgóorluwaat bu baax a baax. Jërëjëf.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.